Sopp Sénégal, Afrique, mon amour. Mon intention d'abord était seulement publier le livre ci làkk bi national du Sénégal et Gambie, mais c'était les Sénégalais même qui me proposaient de mettre aussi le français dedans, parce que si c'est comme ça, plusieurs personnes, tout le monde colonisé français, et même les Français peuvent comprendre. Et j'étais d'accord. Donc, le livre, il y a six, 6 pàcc wolof, 6 pàcc français. Après, ci xolu téere bi, dans la cœur de livre, il y a uniquement les langues, làkk bi national du Sénégal et Gambie. Les six chapitres parlent de premier chapitre, pàcc 1, ak yaatu teranga. Pàcc 2, bokk, xarit, dëkkandoo. 3, kolere, weccante, jula, digale jënd ak jaay. 4, mbiri mbëggeel, digale mbëggeel. Pàcc 5, gaañu gaañu ak màndarga. 6, mamaat yi, doom yi ak sëtaati sët yi. Ñu jéglal ko sunu maam yi, sunuy waajur, sunuy mamaat, sunuy maam ak sunuy mamaati mamaati maam yi. Jagleel ko sunu cërt, sunuy doom, sunuy sët, sunuy sëtaati sët yi. Jagleel ko laalu ngataan ci doomu Adama soso. Jagleel ko Afrique. Wër na àdduna ba mu daj, te gisuma li ma doon seet. Ma dem ci dëkku kaw yi gën a sori ci Sénégal, ci biir réewum Afrique. Ci doonu boobu rekk la gise li ma doon wut. Ñi ma fekk ci dëkku kaw yi bokk nañu ak man seen tuut si leen Yàlla denk, muy méngook li gën a am solo ci doomu Adama. Dañu ma fonk, teg ma ci kaw, ma mel ni ku Yàlla yebal ci seen biir. Ñu may ma ndox ma naan, ndox mu jóge ci seen teen, mu seddal sama yaram yépp. Ñu lalal ma basin ci suufu garab gu féex, ma mel ni ku tëdd ci lalu buur. Dañu ma ubbil seen xol, bi ma ci dugge, mu mel ni asamaan ak ay biddéewam ak weer bi ñëw ma tiim ba jege ma, mu mel ni maa ngi leen di door a gis. Ma taxaw ci seen suuf si nga xam ne duñu ko jaay, duñu ko jënde, mayu Yàlla la. Jërëjëf Yàlla. Dieu merci. Mi hey gidma Roog.